Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku diaspora bi. Man la seen mbokk Assane Sylla. Ñoo ngi dellu si tey di waxtaan ak yéen ci seen chronique 2.5 fii ci Icom 24 TV. Tey nag suñu sujet bi ñu bëgg a waxtaan ak yéen day def référence rek ci mbokk moomu ñuy wax monsieur Ousmane Sonko. Wax joo xam ne déclaré na ko fan yi, mooy woote à ce que 200 000 personnes jóg xeex, déloger Macky Sall, taal réew mi. Loolu nag dafa nekk wax joo xam ne du lu bees ci moom. Seetlu nañ ko, seetlu nañ ne saa bu demee ba xaj na am coow wala mu nekk ci position de difficulté, day woote pour ñu taal Sénégal. Sénégal nag day réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku ci nekk am ci wàll. Ñi doon ay parti politique, ñi doon nekk ci société civile bi, ñi nekk ay chef religieux, ñi nekk ay mécanicien, ay maçon, menuisier bi, kenn ëppalewu ci kenn. Jàpp naa ne wax ji Ablaye Wade waxoon, wax ju am solo la: du ma jaar ci ay néew pour dem ca palais ba. Yaakaar naa ni loolu moo waxoon ci 1988 xawma 93. Loolu moo ko indil tey suñ borom defal ko tawfeex ba l'an 2000 mu mën a jël réew mi, def fi 12 at, liggéey fi lu baree bari lu am solo, teg Sénégal ci yoon woo xam ne kii fi nekk tey di Macky Sall, bari na ci loo xam ne projet yi Ablaye Wade yoo xam ne continué na ko ba mu doon njariñ ci Sénégal. Beneen acteur politique boo mën a doon nag, ngay Ousmane Sonko, ngay keneen ak keneen ak keneen, jàpp naa ne li nga la war a njëkk a soxal bu fekkee da ngaa bëgg a jiite Sénégal mooy woote jàmm. Li la war a njëkk a soxal bu fekkee da ngaa bëgg a jiite Sénégal mooy génne ay xam-xam ak ay xalaat. Lan nga xalaat ci njàng mi? Loo xalaat ci mbay mi? Loo xalaat ci wér-gu-yaram bi? Suñ pétrole ak sunu gaz bi nga xamante ne bii mi ngi waaj a génn 2023, loo ci xalaat? Lan nga xalaat ci jeunesse bi, ci emploi bi? Lan nga xalaat ci émigration bi? Lan nga xalaat ci góor jigéen ñi? Lan nga xalaat ci waa diaspora bi, ci lu ñu mën a apporter seen réew, et cetera, et cetera? Jàpp naa ne loolu moo war a nekk taxawaayu nit koo xam ne da ngay aspirer jiite Sénégal. Donc ñuy lancer appel population bi di wax ne réew mi ñoo ko bokk. Bu ñu ko taalee, ñun ñëpp ay perte. Bu ñu ko yàqee, ñun ñëpp ay perte. Kon nag politique warul mën a tax ñu transformer Sénégal en guérilla, réew moo xam ne ay réewum guerre la. Képp koo xam ne yaa ngi woote xeex ak guerre, dangaa mësta dem ci réew mu am guerre wala xeex ba xam conséquences yi, ba xam yàq-yàq yi, ba xam musiba yi muy indi. Jàpp naa ne képp ku mas a fekke loolu wala nga dem ci réew mu am loolu, di nga xam ne loolu kenn waru ko woote. Sénégal nag, Yàlla dimbale nañu boobaak léegi mosu fi am. Mais nag gis nañ nit koo xam ne saa su ne ay waxam xeex leen, reyante leen, duma leen, gën leen teg seen bakkan, na deret tuuru. Kooku loolu rek lay wax. Kooku nag vraiment yoon la ñu dénoncé ko jusqu'à la dernière énergie, bañ xam ne loolu du waxu kilifa, du waxu nit ku responsable. Li ñuy xaar daal ci suñu acteur politique yépp ci Sénégal mooy ay xalaat, mooy fan nga jëme réew mi, mooy loo bëgg ci réew mi, lan nga xalaatal réew mi. Waaye rayante leen ak jamante leen ak dóorante leen moom, képp ku koy wax mérité woo yor am réew. Message boobu laa bëggoon a lancer population bi, mais aussi lancer ko suñu frère Ousmane Sonko, à ce que il a le droit de compétir, am na droit soxla réew mi di ko laaj, mais nañ ko laaj ci jàmm, ci yar ak ay teggin. Ndax saa su ne saaga nit wala toroxal suñu kilifa diine yi wala toroxal suñu ay valeur wala toroxal mag ñi wala ku bëgg buzz rek attaqué kilifa wala nga attaqué président, du loolu moo tax ñuy soxla nit pour jiite Sénégal. Donc ñoo ngi leen di appeler à ce que ñu dal, ñu ànd ak retenue te wàññi violence bi, te ñu fexee tabax Sénégal. Pétrole bii di génn, gaz bii di ñëw, bés bu ñu transformé réew mi en guérilla, yeneen réew danañ ci profito ñëw teg réew mi ci état de siège, jël suñu pétrole ak suñu gaz yóbbu ko, ñun ñu continuer di dee ci pauvreté. Kon nag lii moo nekkoon tey suñu xalaat, di ñaawlu bu baax a baax a baax wax jooju nga xam ne monsieur Ousmane Sonko wax na ko, di wax ne Sénégal ñun ñee ko ñépp a ko bokk. Nañ leen xalaat jàmm, nañ leen xalaat lu baax, nañ leen fexee tabax suñu réew. Loolu moo mën a jëmale réew mi kanam. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha Allah fan yi ci yeneen i waxtaan fii ci Icom 24 TV.